Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, mbokk moom doon laaj ci garabu kel. Kel day miin nañ ko fii te ngir bu bari la. Am na lu ñuy wax xorom sàpp. Nga doon ci àll bi, bu leen xàmmee bu baax, maa ngi leen da jaxase tuuti. Xorom sàpp bi la gune yi gën a xam, ndax dafa am doom yoo xam ne moom la ñuy gën a bari ñu di ko lekk. Waaye ñaari garab la yu dëgër fii, yu niroo fii, bari na xeet nag yu niroo yu man yet. Boo demee ci àll bi ñu daan rëbb wala jamono jooju nga xam ne booba yet moom mooy ngànnaay lu mag a mag, boobu moom lañ booba néew na nga dem ci néeg nit doo fekk yetu kel woowu wala yetu xorom sàpp boobu ñu niroot noonu. Mag ñi it boo demee ci yu bare bare xeeti loolu ñuy wax dokk may kaan yi ñuy téye, li ci gën a bëri boo ko seetoon yet yooyu mag ñi daan gàddu, li ci gën a bëri yet woo kel lay doon, ndax yet bu rottax la bu dëgër boo xam ne soo woowee moom du yomb ban, du yomb a damm. Daan bàcc ci bu njëkk ba nga xam ne bàcc yi da ngay wut bàcc ay bant di ko bàcc. Damay wax moom xam naa ñi nekk ci àll bi ñoo koy xam. Boo amaan bàcc boo xam ne kel la, ay at man naam ay at loo xam ne bàcc boobu du yàqu, ñu di ko jëfandikoo. Loolu ñu nekkoon ci àll bi ci côté Saloum gi di bay xam nañ ko, xam nañ loolu may wax. Garab gu bëri njëriñ la nag, xëy na ñun tooy rek lañ ciy faj, ba ci gën a bëri ñun tooy rek la ñuy wax. Boo tooyee ñu ne demal xàncum kel, waaye man na yeneen yu may faj yu bokkut ak loolu. Gis nga xobam yooyu rek li nga wax noonu, xob yi boo ko jàmbee di ko naan, su ma la tàngal ndox def ci di ko naan laata ngay tëdd, surtout ñi nga xam ne duñ nelaw nelaw yu jàkk, dañuy nelaw waxuma la comme yi ñu doon wax léegi, di nelaw di gént rek yooyu. Su boobaa xobam yooyu boo baxalee ndox def ko ci léegi di ko naan, wala nga jàmb ko segg ko léegi di ko naan, da ngay nelaw nelaw yu neex yoo xam ne loolu moom amul, parce que day dalal xel. Charge yooyu nekkoon ci sa bopp bi boo ko defee léppay dañ ci saasi. Kon xobam yooyu gis nga ko bëri na njëriñ trop, ci seral yaram it la bokk, tàngooru yaram ak yu mel noonu. Ko tàngalee ndox def ko ci léegi di ko naan, Yàlla mën na la ci defal tawfeex ba yooyu yëpp day saafara. Xànc moom nga xam ne moo gën a bëri ñu di ko jëfandikoo it bëri na lool, surtout coono. Léegi ñuy wax tooy, ñii di wax coono, ñii di wax dog-dog ak lu man ci lu mu ci mën a doon. Waaye daal yaram wu tayal lu mel noonu, dari mbaq guy métti, léegi la nga dégg koy jàmbat, miskil yi métti, lu mu def. Su fekkee léegi am na kel boobu xànc mi xooj ko, ñenn ñi sax dañ koy booleeg basaab, bisaab, ñenn ñi da ci doole sax buy bisaab buy kel, waaw, naan ko, Yàlla mën naa def tawféex ba dog-dog yi ak tooy tooy yooyu da koy def. Ndax surtout ndox moomu nga xam ne day nekk ci diggante ñaari sox si, xeeti robatisme yooyu da ci baax lool. Xeeti ndox yooyu nga xam ne ndox yi ratax yi mu nekk ci diggante ñaari yax yi lemoo ko bank, day mel ni comme diw, comme graisse wala huile ni mooy def moteur. Boo amee xànc mi noonu xooj ko di ko naan, noonu lay def sa yax yi. Baax na lool ci xeeti tawati yax yi it, moomu xàncum kel moomu soo koy naan day rempli lu bare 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 ci wàllu xeeti ferñeent yoo xam ne sa yaram da ko manqué woon, moo tax mu doon indi ay méttit wala ay jafe-jafe. Xam na ci trop. Ba tey bu dee xeeti dog-dog yooyu it dañ ko booleeg wen, baxal ko, baxal wen bi ba mu ñor, ñu def ci kel bi, taaxaaru kel bi, bàyyi ko ba mu yàbbi ci, ñu segg ko di ko naan. Ñenn ñi sax dañ ko toggee as nganaar, nganaar su ndaw, toggee ko ba mu sooy, lekk ko naan ñeex mi, wala ñu fexe ba naan ñeex mi. Loolu moom xam nañ ñu ci faj ñu baree bari ñoo xam ne foogoon nañ ne yegg nañ foo xam ne moom faatu rek ci tegu, te loolu mën na leen da faj moom kel boobu noonu ak wen boobu. Ba tey bu dee ñi nga xam ne tey dañu amul kàttan, waaw, kàttan ci.
Ci wàllu kër gi wala ba tey kattan sax ci néew yaram. Tey ren xasam moom muy xànce moom suñ ko xoojee di ko naan, Yàlla dana leen ci defal tawfeex ba am kattan. Ndax wax naa la lu bëri ferñeent la te luy remplir lu bare bëri ndoxam mu war tax moom ci wàllu yaram, surtout xeeti ferñeent yooyu nga xam ne moo nekk ci wàllu yaram. Loolu booy jëfandikoo xànc moom, borom danañ ci defal tawfeex ba loolu da koy saafara. Baax na loolu ba tey moom xànc moom nga xooj ko di ko naan ci wàllu saan, wax dafa am saan su koy naan saan yooyu day dañ yëpp. Mooy tam gis nga ko noonu, am ferñeent yoo xam ne day dindi saan yooyu, doonte few weexul saful dara. Am na ñoo xam ne yaakaar nañ ne loo weex rek kay dindi saan, mais saan yi boo ko seetee am na ci garab yu koy faj, genn wàll gi ci gën a bëri weexul deful dara. Dafa am ferñeent yoo xam ne ñooñ dañ koo ñemewul. Te saan yi gis nga ba même bu weex lu weex boo koy naan xool doo leen fekk, ndax ni ngay xoolee ci sa bët yi li ñuy xam li ngay naan lu mu de. Saa sooy naan lu weex di xool nii, boo ko naanee dara du ci génn, mën nga koy faj diir bu yàgg te doo leen gis, duñ génn. Baax na loolu ba tey moom xas moom ba tey ci comme ni xob yi meloon noonu ci ñàkk nelaw mu dem, booy tëdd jàmb ko naan ko laata ngay tëdd, mën nga nelaw nelaw yu neex yu baax. Bu da koy def ndax dafa am ferñeent yoo xam ne moom it dafa baax ci yaram lool te day dal yaram di tàngoor, surtout tàngooru yaram, tàngoor yooyu nga xam ne ay karang-karang nga koy indi ci wàllu yaram. Soo ko naanee ab diir rek bu gàtt, Yàlla mën naa def loolu teggee ko ba amoon jafe-jafe wàllu nelaw di nga nelaw normal. Baax na lool ba tey ci wàllu tawati dencante yi, surtout xeeti infection yooyu moom su boobaa ren yi ngay am. Waaw, bu amee ren yi moom, surtout bu reenam yooyu nga boole ko ren yi mbante, waaw, baxal ko ba mu ñor nga seey ko di ko naan, lu baax la lool ci wàllu. Baax na it ci jafe-jafe ñi nga xam ne dañuy gis wàllu baax te jaarul yoon, te xeeti infection yooyu di leen ko def. Suñ ko amee léegi moom itam di ko naan, baax na ci loolu. Ba tey ñi nga xam ne dañoo am perte blanche, waaw, nga xam ne dafa am xet wala ndox muy génn ci seen kanam te xeeti infection yooyu di ko def, surtout ndax xet noonu, moom itam soo amee ren kel yooyu def ci ndox wala nga boole ko reeni mbante yooyu, su fekkee du jigéen wérul, su fekkee jigéen wérul nag reeni kel yi rek lay am, xooj ko noonu wala mu baxal ko ba mu ñor mu segg ko ba mu set léegi di ko naan, lu ci baax la lool ci xeeti perte blanche yooyu ànd ak xet noonu da koy saafara. Ba tey ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ba tey ci xeeti infection yooyu nga xam ne su ñuy tuur ndox day métti, ñuy tuur ndox day métti, waaw, moom itam wala seen naq bi métti yu mel noonu, ñu saf saw mooy ni métti, su ñu amee renam yooyu moom itam ñu xooj ko wala ñu baxal ko moom itam di ko naan, baax na lool ci xeeti tawati jafe-jafe tuur ndox yooyu. Kon gis nga ko ñun li may wax toujours, tooy boo feebar tooyee rek dañ naan la boo fatigué wala nga sonn ñu ne la dem wuti kel, waaye fekk lu ko gën ci biir, même li ma waxoon seere yi jafe-jafe lekk mu rees yi noonu boo koy naan yooyu yëpp tey xeeti seere yi nga xam ne tey booy dem wanag it muy métti lool wala muy yàgg lool wala muy am jafe-jafe yooyu yëpp boo koy naan loolu suñu borom dana ci defal tawfeex ba loolu lay saafara. Kon ak xeeti biir yi métti it, ak jafe-jafe xeeti biir yoo xam ne léegoo-léeg muy dal nit ki muy métti trop, yooyu itam boo amee xasa xàncam moom mu xoj ko di ko naan, loolu da koy saafara. Kon du yaram wuy métti rek lay faj, waaye bëri na njëriñ. Xëy na ñun ñu ba miinee ko loolu rek ñu di ko faj, waaye bëri na yeneen sax ak yoo xam ne yegguñu ci wala xamuñ ko sax yoo xam ne moom da koy faj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.